بسم الله الرحمن الرحيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه من النور الأحمدي معارفا وأنوارا، كما أفاد عليهم من النور المحمدي علوما وأسرارا. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي من فيض بحره يقترفون ومن روض مواهبه يقتطفون ويتنون ثمارا وأزهارا، وعلى آله المهتدين الأبرار، وعلى صحابته المنتخبين الأخيار، مهاجرين وأنصارا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo boo xam ne ñu ngi koy yëkkati ci kàdduku Baye Abdoul Aziz, ziyaara boo xam ni ñu ngi koy tàmbalee ci taxawaayam, ndokkeel di ko massawu, di massawu ñëpp, di sant Yàlla, di ko santal Yàlla it nag, waaye di santal mag ñi fi jaaroo di Yàlla, di santal Serigne Alioune Ba Yàlla, waaye di santal Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu Yàlla. Ni ko borom Ashir waxe, borom Ibnu Ashir waxe woon, wa jaddidanha kama tajaddadat xaalun wa in sallayt. Boo demee ci buntu aj Makka, dañuy wax ni kii aj bu armale na tàmbali labbayk, labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Loolu moom ngay noyyee, mooy doon sa wax. Ñu ne la nag xaal boo am, boo nekk, moo xam da ngay taxaw wax ko, booy toog wax ko, booy dugg ci oto wax ko, booy wàcc wax ko, booy bëgg a julli wax ko, boo jullee ba àggal wax ko, booy bëgg a lekk wax ko, boo lekkee ba àggal wax ko. Képp kuy aj rek, baat yooyu lañ la sant nga dégg wax diiru nga armal, fekk tekki woo sa armal jeexagul. May nañ la nag nga noppali. Boo duggee ci oto bi mu départ, bu doxee 100 mètres, 500 mètres, su la neexee mën nga noppali. Su demee bu jub dëkk nga commencé wax allahu akbar kabira wala kabbar bu la ci soob. Kooku mooy wàllu fiq bi. Waaye xukmu zaahir nag, xukmu batin bi, ndekete mooy même ki ajul Makka su yewwoo na sant Yàlla, ndax am na ñu yewwul. Su julee tisbaar na sant Yàlla, ndax am na ñu fi tisbaar fekkul. Su julee takkusaan na sant Yàlla, am na ñu fi takkusaan fekkul. Bu julee timis noonu, bu julee gee noonu. Kon kullama tajaddadat xaalu. Kon sant gi Sëriñ Habib doon wax léegi, moom la ñuy beesalaat di ko feddali. Toog bi ñu fi toogoon fii daaw sant Yàlla, mu may ñu li gën a jafe, ndax Sëriñ Omar daan na wax naan Sëriñ Aliou nee na lu ma doon nit mën na ko, jaam mën na ko laqarti ba mu fekk, ba mu des fekk déwén, ndax moom ci loxol Yàlla la ne. Ku toog ci baram nag ñaan fekk déwén, Yàlla may la ko. Sëriñ Aliou nee na booba nga rafet njort ni ya nga boole woon ñaan yépp rek Yàlla nangu na ko, ndax fekk déwén gi moo ci gën a jafe. Moo tax wa jaddidan ha kullama tajaddadat xaalu. Moo wax ci jumaa ji it nag ni ñun amuñu yéene.
Lu dul beesal yéene Sëriñ Alioune Ba, moom mu jël yéeneem yéegal ko ci yéene Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Bi gàmm gi tàmbalee, bi mu sosoog léegi 100 at yi teg na, te maa kaani laahi daam wattasal wa maa kaani li xayri laahi inqataa wan fasal. Lu waay wax te Yàlla tax dana sax, dana jokkaloo. Lu mu jëf te Yàlla tax dana sax, dana jokkaloo. Sax gi mooy Sëriñ Omar nettali na ni gàmmu yu jëkk Sëriñ Aliou ñoom ju fekk na juddu wuñu. Ndegam gàmmu yu jëkk yi la ñoom la fekk juddu wuñu, waxantuma laak noonu. Nga xool ba ñu juddoog léegi mu dund lu mat daanaka 100 at, gàmmu na 100 at daanaka, dem fi bàyyi nu fi nun ba léegi si mi ngi wéy. Loolu sax gi amatul werante. Jokkaloo gi mooy lan? Sëriñ Habib tudd na waa Mbajaar, tudd na waa Ngajewaar, tudd na waa Siiwal, mënu leen sax lim, ndax fu ne rek Sëriñ Alioune taal na fa taalu diine, jàngale na fa sharia, jàngale na fa sunna, tàll na fa mbalaan wasifa. Te ba léegi sii rek aaya ba ma ngay daw, ma hadis ba: man sanna sunnatan hasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha. Foofu fu mas a lal malaan wasifa rek da ngay boole wasifa wa ak awraad ya ak julli ya ak yooyu yëpp, lu dikk rek ñu jur ko yoola. Kon dañu koy santal Yàlla bu baax, di santal xalifa bi Yàlla, di ñaan nag Yàlla guddal fanam, mu yàgg ñoo jiite nag, yàgg njaboot gi yàgg topp ci ginnaawam. Mu mel ne nag li Sëriñ Omar daan wax rek, yeete yeete. Sëriñ Aliou musta gàmm, daf daan yeete, ndax ki ngay waxal Yàlla daf ko jox xel, mu bañ ko woyal, war a settantal. Te fi ngay sukkandiku mooy Alquraanu Karim, wàcc ci xadisu Rasul, soo ko dig ci ijma. Mu mel ne ñun ñi nga xam ni dañu dugg ci ëllu tasawuf, xam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moon taxu jóg. Ñaari xadara rek moo am: xadara Yàlla, xadara Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xadara Yàlla, julli yi, woor yi, génn asaka yi, jàng Alxuraan yi, aj Makka yi, moom loola nga fay fekk. Ni la ko Yàlla digale, noonu la ko digale Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu la ko digale, noonu la ko digale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen ci bokk nekk di ay jaam. Léegi nag ki tax nga am ru, am jëmm, wëlbatiku nag ruu bi di dox, jëmm ji di jëf. Cër bu ci ne rek am na service bu Yàlla dogal mu di ko doxal ci tëbbuk Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw insaniya, gannaaw aqliya, mu indil ñu toll ne iman te mu ngëm Yàlla. Waaye ki la indil loolu, buñ la ko waxul, xel war naa daj ni kii kat fay ak fay war na ci. Yàlla bëgg nag suñu ko jaamoo ba àggal, ñu wëlbati ko nag joxe suñu hadiya, jéem a fay kii Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te fay googu nag waxuñu nañ ko jox ay basin, waxuñu nañ ko jox xaalis mbaa ay gànjar, julli rek ci moom. Ñii di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yàgg, Ñu yéegal leen ci jëmmam ja. Ñii di julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba mu yàgg ñu yéegal leen ca bakkanam ba. Ñii di julli ba mu yàgg ñu yéegal leen ca xolam ba. Ñii di julli ba mu yàgg ñu yéegal leen ca ruuxam ga. Mu des maqaamu sirri te mooy xaqiqatul muhammadiya. Moo tax imaamu Xarafi dafa wax ni ma adraka naas xaqiqatul muhammadiya illa ala qadri uqulihim al bashariya. Mbindeef yi kenn mënu ca jot xaqiqatul muhammadiya, kenn mënu ko jot. Kenn ku nekk loo mën a dawal sa xel rek mbaa sa xol. Bu yàggul xale yi dañuy nafar miimu Seydi Ali miim bi mu am ci ay wax yoo xam ni ñoom xaw leen a jaaxal. Ousmane nu mu ko waxeeti, wa aynu zaati wa sirru zaati markazuha aslul wujudi mufidul xalqi kullihimi.
حقيقة الكون كل الخلق حقيقة الكون كل الخلق
Wa aynu zaati, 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 bul wàcc. Wa aynu zaati ci kaw. Wa aynu zaati. Waa kay, waaw. Mu ne wa aynu zaati, sunu wolof gu tumaranke gi, wa aynu zaati jëmmi jëmm ja, jëmmi jëmm ja. Su fekkee wolof nangu na loolu ngir rek ngeen dégg, ndax man jàngalekat laa. Wa aynu zaati, jëmmi jëmm ja ci ku ko mën a dégg. Wa sirru zaati, sekkere jëmm ja, markazuha, karafuram ba. Mu ne wa aynu zaati xaqiqatul kawni kullul xalqi xat barazo. Ki nga xam ni mooy secret dëgg-dëgg kawnu bi, nga xam ni mboolem mbindeef yi ci moom lañu soxi ko. Si naa leen di wax ba tey aynul kamali, kamalul ayni rahmatuhu, aynul kamali kamalul ayni rahmatuhu, sirrul wujudi wujudu sirri sirrihimi. Ku ko mën a firi aynul kamali, jëmmi mat ga, kamalul ayni matuk jëmm ja, rahmatuhu moom la def muy yërmande ci mbindeef muy jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sirrul wujudi, ki nga xam ne mooy secret rek amal gi, ki nga wujudu sirri, ki nga xam ni moom moo tax secret bi am. Sirrihimi, ki nga xam ne mooy seen secret ba. Nga xam ne da nga koy jéem a firi ci wolof di wax rek, di wëlbati ka wëlbatiwaat rek, waaye li gën a gàtt rek mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Boroom taggkat yi ñuy tagg rasulullahi, kenn ku nekk ak sa wax. Nga dem Sëriñ Abbas ca ra'yam ba, juróom-ñaari lakal hamdu yaa zal arsh, lakal hamdu fil ula, lakal hamdu fil uxra, lakal hamdu rek nag di sant borom bi subhanahu wa taala ci may gi mu ñu may rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Dem ba ca mujj ko nag mu ne wasallim wasalli wasallim suma barik bilantiha ala zillikal mamdudi. Muy beneen wax bu gën a garawati. Wasalli, na nga julli, wasallim te nga sëlmal. Wasalli wasallim, wasalli wasallim suma barik, topp nga barkeel, bilantiha, ci julli goo xam ne du dagg, sëlmal goo xam ne du dagg, barkeel goo xam ne du dagg, ala zillikal mamdudi, ci sa takkandeer bi nga tàllal. Wal minnatul kubra, wal minnatul kubra, ak sa xéewal gu mag gi. Xam nga ndegam nit Yàlla yi rek lañu mënta dégg seen wax, waxantuma laak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sénégal képp ku nga déggati mu wax wax ju garaaw, li ci Cheikh Ahmad Tidiane Sy Chérif waxoon rek def leen ko. Fa zinahu bi mizaani shar in wax waafaqa shar. Lépp lu ngeen dégg ni maa ko wax, na ngeen ko peese ak sharia. Su àndeek sharia maa ko wax, su wuutoog sharia waxuma loolu. Alquran lu tax mu ni inna Allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Inna Allaha, naka Yàlla, la yastahi, du yoras, an yadriba, muy wax ak jaam yi ba mu yàgg ay masalan, mu yàgg mu indi benn misaal, misaal ci yoo, ba mu yàgg mu yëg ci ñay di misaal ci ñay, ba mu yàgg mu wàccaat ci yooyu, ci yoo. Yàlla rusul loolu. An yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha fa yaqulu lazina amanu, lu mu ci tegati? Wa amma lazina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma lazina kafaru fa yaquluna maza arada Allahu bi hadha masala. Lu mu ci teg? Yudillu bihi kasira wa yahdi bihi kasira wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Alquran Yàlla nee na yudillu bihi kasiran, ñu bari dañ ci sànko, wa yahdi bihi kasiran, ñu bari dañ ci sànko. Moo tax lu wax garaaw garaaw na dëppoog sharia. Uzayfatul Yamani mooy philosophe l'islam, moom moo doon laaj char. Si Haaji Maalik di ko wax ca laqat laqinaa ba: xayrun wa sharrun wa xayrun kaana yatba'una, sharrun bi daxalu wa sharru ba'du xuni. Kifaayatu Raaxibiin bi. Uzayfa, Seydina Omar dafa xëy suba taseeg Uzayfatul Yamani, mu ne ko: yaa Uzayfa, kayfa asbaxt? Yaa Uzayfa, noo fanaan? Mooy kayfa asbaxt, mooy su noo fanaane rek, noo fanaane? Uzayfa ni: asbaxtu uhibbu fitna. Déggal boobu wax, ahabbu asbaxtu Uhibbul fitna, dama xëy di bëgg fitna rek nag. Wax ju garaaw ngo. Lu mu ca teg? Wa akrahul xaqa, may bañ dëgg rek, bëgguma dëgg. Wa usalli bi xayri wuduin, dinaa julli te duma jàpp. Wali fi l ardi ma laysa lillahi fi sama, am naa ci suuf lu Yàlla amul ci ko asamaan. Omar daal di mer, di fuuj fuuj yi dem jëli jaaseem ni day rey Uzayfa. Li tax ñu naan Seydina Ali mooy babul ilm, da nga ko xam ci addis bi. Seydina Omar dem jëli jaasi ji, dikk ni day rey Uzayfa, ndax naka lay waxe inni uhibbul fitna, man dama bëgg fitna, wa akrahul xaqa, maa ngi bañ dëgg, wa usalli bi xayri wuduin, kuy julli ti doo am njàpp, wali fil ardi ma laysa lillahi fi samaai, am naa ci suuf lu Yàlla amul ci kaw asamaan. Seydina Omar dem jëli jaaseem da ko rek taseeg Seydina Alioune, mu ne ko Omar du xam, mu ne ko xanaa Uzayfa déggoo li mu wax, mu nettali ko ko. Seydina Alioune lee ni ko yow da ngaa déggul, da nga déggul bu la nee inni asbaatu inni uhibbul fitna. Alxuraan moo ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Waaw, Yàlla moo wax ne sunu doom yi ak sunu alal yi fitna la. Xoolal xoolal boobu tawil. Kon moom bëgg na doom, bëgg na alal, kon bëgg na fitna. Seydina Omar di teg di ko diggu ndax gàgg na. Mu ne wa akrawul xaqa, bañ na dëgg. Mu ne ko loolu leer na ci Alxuraan, wa jaat sakratul mawti bil xaqi. Seydina Omar commencé ree. Ndekete dee ci boppam mooy dëgg, moom la tudde dëgg, nee na moom la bañ. Xool boobu tawil. Mu ne usalli bi xayri wuduin. Waaw, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Julli da ngay jàpp, waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam su la neexee bañ a jàpp. Moo tax mu ne usalli bi xayri wuduin. Mu ne wali fi ardi maa laysa laahi fi samaai. Ñu ne ko nag boobu nag lan la? Mu ne waaw, maa ngi ay soxna ci kaw suuf, maa ngi ay doom, te Yàlla amul soxna ci kaw, amul doom ci kaw. Qul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Seydina Omar ne ko yow yaa ma raw. Moo tax si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni Ali an ana madinatul ilm wa aliyun baabuha. Hadis bi dëgg la. Sëriñ Aliou nettali ni Sëriñ Seydi Hadji Malick dafa def xaafiyaam xutbi alal aqtaabi gayru mukazzabi wa hakaza anba nabi fa saddiqi. Def brouillon bi ba pare, mag ñi bind ko sotti ko, mun leen jàng leen ma dégg. Ñu koy jàng ci kanamam bu mu yàgg ñu ak si benn bët bay umyul basairi laa yarawna bi annani simtul buruxa tudiwuna wal mashriqi. Mu ni ah, ku wax loolu? Ñu ne ko yaa ko wax. Mu ne effacé leen. Sëñ Aliou ne ko mokkal nañ ko ba noppi, xas nañ ko mokkal. Umyul basairi, ñi silmaxa ci xol, yëguñu ni man Malick day maa ngi Tiwaawan de, waaye maa ngi jàkkaarloog leer gay leer xati ca Madinatu Munawwara wala ca Kaabatu Musharrafa. Ndekete loolu dafa rëcc. Mu ne effacé leen. Sëñ Aliou ni ko mokkal nañu ko. Moo tax Sëñ Aliou nag ca nuun yam ba mu ko doon tàgg, mu ni ko waxatimtul buruxa tudiwu sharqan Wa garban aw garartu biha. Mu ni maa ngi jàkkaarloog leer xat melax gay melxati ca penku ba ak sow. Maanaam bu leer xatee penku, leer xat bi da dem ba sow. Aw xarartu biha uyuna, ci la amee, ci la seddale sama bët. Mu ne fama balaytu mawti yawma yati. Sëñ Yàlla nee na comme am naa Seydi Hadji Malick nag, leer gaa ngi leer xati ca penku jëm sowu. Kon fama balaytu mawti, kon faaletu sama dee. Yawma yati bu dee dikk, gariban am yakunu madaahu xiina, moo xam sama dee jege na, moo xam jegewul, faaleetuma dee googu. Waxi boroom xam-xam yi nii la tëddee. Moo tax wali yu ba ni maarifatul wali ashabu min maarifatil ali. Xam nitu Yàlla moo gën a jafe, moo gën a jafe xam Yàlla. Boo ko waxee Sénégal nag, gaa yi bëgg a dal sa kaw, ndax subhaana man lam yajali dalil ila awliyaa ila min aysul dalil. Amul benn nit Yàlla bu Yàlla def mandarga, amul benn mandarga boo leen di xàmmee. Yàlla rek moo lay tegtal. Kenn ku nekk sa wërsëg ci diw, kii wërsëgam ci diw, kii wërsëgam ci diw. Rawatina ba nga xamee nag yaa ngi koy natt ci bachariya. Kii day nelaw may nelaw, day jaaxle may jaaxle, day feebar may feebar. Kon danga lay mën a am yenn maqaama yi te mun mu ko am. Te bu ñu nee ku bind asamaan juróom-ñaar nga ni Yàlla, ku bind suufu juróom-ñaar nga ni Yàlla. Kon maarifatul ali, maarifatul wali ashaabu min maarifatil ali. Sëriñ Yàlla nag topp mim yam boobu nag bu mu doon ndokkeelu si Haaji Maalik di barkeelu ci mim yam ba. Moo tax mu ne wa aynu zaati wa sirru zaati markazuha asul wujudi mufidul xalqi kullihimi. Dem ba mu yàgg mu def iqtibaas te inna fatahna laka fathan mubina li yaxfira laka lahu ma taqaddama min zanbika wa ta'akhkhar wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza. Fathun mubinun Usman wa xufraanun ilahi.
سيدنا صلي وسلم على
Mu ne wama xafiya anhum min amrihi wa sirrihi fa huwa rahma. Ndeke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal lu nu mënul xam ci moom, ndeke yërmande la. Ndax dëgg-dëgg darajaam su ko Yàlla feeñaloon te mënuñoo sàmmanteeg orma ja, daf ñuy alak. Lañu mën a xam mën ko dégg, moom lañu Yàlla xamal ci darajaam, ci maqaamaam. Lanu mënta xam nag seen xol mënu ko nangu, moom mun na mënu ko nangu. Mu ne wama zahara nima wama xafiya rahma. Mu ne nag sallallahu alayhi wa sallam lam yazal mutahaqiqan fi alami arwah wa fi alami al ashbah wa fi alami al barzaq wa fi arasati alqiyama. Foofu laay jeexale.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alam yi mu jaar yépp rek, alam bu mu ci àgg rek, dana foofu lay gën a wane dëggu gi mu dëggu ci jaam gu mu jaam nekk jaam ci yonent ci borom subhanahu wa taala. Fi alamil arwaax, dégg nga Seydi Hadji Malick naan fi alamil arwaax yi, fi alamil mulki wal arwaaxu taabiatun li ruuxi wal jismi, hada xaytul karam. Ki nga xam ne ci bi ñëpp nekkee ruu te leen Yàlla xiir nag ñuy topp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñenn ñi di ko wër, ñi ko jote gis ña nga topp ci ginnaawam, ñi ko gisul ñu ngi koy wër ci xadra ba. Nee na loolu xaayatul karam, nee na mooy loolu mooy day tedd ga. Te la waxee ni alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudil xadri zil qadam. Ñaar rek moo am, sëriñ waxoon na ko, isrif inaanaka bil itnaabi sayidina ijaadu kullil wara imdaadu kullihimi. Xoolal rek ni mu nuroo sëriñ ba. Bu Saaji Maalik nee na alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudil badri zil qadami. Misra bu njëkk ba ijaad moo ci nekk, misra saani imdaad moo ci nekk. Sëriñ Aliou nag tënk ko ci benn misra, isrif inaanaka bil itnaabi sayidina ijaadu kullil wara imdaadu kullihimi. Def ko mubtad ak xabar. Ijaadu kullil wara, ki waral amal gi. Imdaadu kullil wara moo waral tëbbu gi. Muy lu gàtt rek, mooy ci miim yëpp. Ijaad ak imdaad nag fi may jeexale nopp, da ngay gis kar nopp bi, loolu mooy ijaad. Waaye bu dee dégg nag, imdaad dugg na. Bët da ngay gis lu weex ak lu ñuul, bu gisul ijaad la, waaye bu tàmbalee gis imdaad dugg na. Làmmiñ ay bëñ 32 ans, làmmiñ mu mag ak mu ndaw, suñ tëj ko, ijaad nga noonu. Bu leen rellet wax, imdaad dugg na. Tànk gis nga ni mu bindoo, waaye bu ne ñaaram ñaaram rek, imdaad dugg na. Loxo ndi tekk yënguwul, ijaad la, waaye bu mënee liggéey rek, imdaad dugg na. Noonu rek nga mën a wax wolof yi pour ñu xam lan mooy ijaad, waaye lan mooy imdaad. Waaye fekk ñu ngi yem ci zil ijaad yi borom amal gi wala imdaad borom tëbbu gi, bu ñu yemoo foofu rek du leer mukk. Waaye ku ne xam ne ne bët moom lu weex ak ñuul la, bu gisul rek ijaad la, bët baa nga fa waaye gisul, waaye bu gisee rek imdaad dugg na. La tax bët di gis nag leeru Rasulullaay, la tax nopp di dégg leer Rasulullaay. Kooku nag la Seydi Hadji Malick jox ndigal Seydi Alioune muy def gàmmu gi. Ci Sëriñ Alioune nag li mu gàmmu ci réew mi bari na. Boo demee ngan la kéel, ñu woon la garab ga mu gàmmul sëñ ngan na, te ñee fa nekk xamuñu seen ngan, seen maam jooju xamuñu. Maa ngi koy wax ay bokk ci bëccëg. Boo demee Mbisiis ja, dugal Mbisiis ba génn dëkk ba, guy yi ngay seen foofu ma doon Mbisiis. Sëñ Alioune gàmmul na fa maam Paate Sekk. Nga dem siiwal, boo jubee dëkk bi ci sa càmmoñ nii am na xabru Maam Demba Sekk. Sëñ Alioune gàmmul na ko te ña fa nekk xamuñu ko. Demal kër Manta, digganteem ak kër Ibra Anta Gueye, ca ginnaaw kër ga benn sëng nga fa, Sëñ Alioune gàmmu na fa. Nga dem Kayre, góor gi Mor Kayre, Sëñ Alioune gàmmu na fa. Nga dem Ndeween, Mori Fama, Sëñ Alioune gàmmu na fa. Dëkk yooyu yëpp, dëkk bu ci ne rek Sëñ Alioune dem na gàmmu fa.
Te ñii nee ñu boobu dëkkagul Ngumba. Kon ban at la woon? Nga dem Bijëm gàmm na fa. Boobu ba léegi si nag gàmm gi di dox. Kon sant Yàlla rek la ñu war a def. Sëriñ Habib fàttali li sëriñ Omar rahmatullahi daan wax. Bu sëriñ Babacar ba jàppee bis bi ni ma wax sa papa, ma ñëw ne ko Baye Mbaye nee na kat gàmmu gi bi sàngam la, bu taxawee ci minbar bi wax ko pare ja, kenn du ci jéemaat lenn. Mu waxoon nag wax boo xam ne nag nañ ko dalee suñu xel. La mu ne woon sama gàmmu gi lu ci waay def danga koy gën a man. Muy wax bu yàgg lool ba de xale yi nañ ko firi. Maam Serigne Alioune Ba su ne sama gàmmu gi lu ci waay def danga koy gën a man, yokkute mi ngi ci, gudd fan mi ngi ci. Ndax ñi ci def seen alal, ku ci def 10,000 ren, 20,000 ña ngi ca nar a def déwén, Yàlla dana la ko jox te dana la fi bàyyi. Su la ko joxul doo ko man, su la ko joxee te bàyyiwu fii doo ko fekke. Kon bu nee sama gàmmu gi lu ci waay def danga koy gën a man, nañ gëm lool. Te nit Yàlla nag sëriñ Dudu Sëy rahmatullah alayhi moom moo ko mas a laaj di ko maam, waaw lu tax sëriñ Seydi Hadji Malick lu mu santaane rek yaa cay man? Mu ni taalibe day dañu xamul ni nit Yàlla lépp lu mu santaane rek liggéey na ko ci course ba àggal, nangu na. Léegi nag kan lay doon sansam? Waaw, kan lay doon sansam? Kër gi pare na, am na kër guñ ko war a tabaxal pare na. Moom teew ko nelaw, teew ko lekk, teew ko na, xam na ni kër gi moom pare na, waaye sansu kan la? Ñu dem ba mu yàgg rek, yàgg Yàlla tàggal Xaj Malick Sey mii rek, mu daal di ñëw daa tabax kër gi. Ñu ne sëñ bi de taalibe sàngam moo ko tabax. Benn sëriñ dafa yar taalibe, jàngal ko, tarbiyu ko, mu xëy suba ni ko nag ëllëg dama laa bëgg a yeewi ci yor yor, waaye nag bala ma laa yeewi da ngay dem sama tukkër bee, am na guy gu ndaw gu fa ne, danga koy buddi indil ma, bu ko gor, bu ko gas, te bu war kenn mu jàppale la. Bu subaa ci yor yoon na nga ko indil. Waaye taalib yi gëm na moom. Te ëllëg si njëkk mu julli fajar ba jant bi commencé génn rek, mu daal di takk ndigg rek dem fas yéene buddi ji guy ga. Naka mu dem ba tool ba rek, asamaan si daal di gilli, xiin ba ñuul, ngelaw daal sotti, di ngelaw ngelaw loo xam ni ni deqit guy ga sànni ko fee. Taalibe bi daal ñëw rek daal di gàddu guy teg ci loos bi rek, daal di yóbbu sëriñ bi ko bëcc. Waa xoolal taalibe bi nga xam ne nag moom sëriñ bi da ko bëgg a yeewi, jox ko benn flacon ni ko joxal ma ko sëriñ diw. Te booba da ngay dox amul war. Taalibe bi di dox di dox di dox di dox ba ci digg àll ba mu toog ci genn daxaar di noppalu. Xel mi ne ko waaye flacon bi doo tijji ba xam lu ci lekk. Xam nga sunu dañ kumpa rek. Doo waaw bu doo tijji ba xam lan moo ne ci flacon bi. Yor flacon demal jox ko sëriñ nga téye ko nii rek, xamal lu ci ne. Mu ni ko kàccit ubbi benn janax tëb dugg ci ñag bi. Léegi nag problème bi mooy fu mu jële janax ak bu jàppee janax ndax moom moo nekkoon ci flacon bi wala déet. Mu toog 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 affaire bi jaaxal ko, mu wëlbatiku delluwaat ci sëriñ ba. Naka mu jub sëriñ ba rek, sëriñ ba xam li xew yëpp, ni ko indi sama flacon. Mu jox ko, mu ne ko dama nga toog, yow kenn mun laa jox secret. Moo tax nit Yàlla yi ku yóbbu bàyyi leen ak seen borom. Sëriñ Omar daan na wax naan ni ganaaruk jaboot di def cuuj yi ba boo ko rombee day mel ne daa fonki rek, waaye doo gis benn cuuj. Nee na noonu la Yàlla def nit Yàlla yi. Kon Asad Ñu ngi delloo nuyu, delloo ziar, di doole ndokkal ñëpp nag. Ku nekk ci baas bi ak ku fi nekkul rek, na nga xam ni ñi ngi lay gërëm ci turu xalifa bi. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina jigéen ñi nag, ñoom ay jàmbaar lañu. Ñun mosuñoo gàmmu bay otesu. Góor ñi mosuñoo gàmmu bay otesu wala déguisement, mosuñu ko sax xalaat. Waaye jigéen ñi ñoom, buñ ne gàmm, li ñu jëkk a lijjanti mooy otes. Yàlla nag bu xoolee seen otes yooyu, macha Allah, fokk rek dana defal yéen ba ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.